Di leen ziar bu baax a baax, amaan mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloo waat ak yéen. Di leen nuyu bu baax a baax fañ leen daan nuyoo, waaye tamit di gërëm di sant ñi nga xamante ni nii saa su ne ñu ngi jàkkaarloog ñun di ñu topp ci Facebook beeg Twitter beeg YouTube beeg yépp, nga xamante ni saa su ne lépp loo xamante ni nii rek ñu ngi koy def ngir bégal leen, yéen a ngi koy gis. Kontaan nañu ci yéen bu baax a baax. Waaye mbokk yi, di leen wax te tamit Dioufy Production moom moo nu woo bisu le 9 décembre incha allah ci arène nationale. Buñ nee Dioufy Production, xel yi dem ci Mor Diouf mi nga xamante ni yàgg a jàppale làmb, waaye tamit yàgg a dimbali làmb. Tey ma taxawal benn structure boo xamante ni dama koy tuddee Dioufy Production, fas yéene jàppale mbër yi nga xamante ni saa su ne des fois dañuy am problème mu am combat. Moo daal di ni damay wàcc jàkkaarloog ñoom ci Dioufy Production, ànd ceeg la Bantamba TV. Waaye nag mbokk yi, bisu la 9 dox ci diggante Giro Seras ak ki nga xamante ni nii moom mooy Abou Ndiassé, di combat boo xamante ni ñëpp a ngi koy xaar. Waaye tamit am na ci ay bis yoo xamante ni nii am na solo, yoo xamante ni ay combat yu neex ci biir bis boobu. Waaye tamit dama ciy tànn benn combat boo xamante ni nii ñoom ñaar xale yi koy bëre, ñoom ñaar fa ñu dëkk, yaakaar nañu leen, am nañ ci ñoom yaakaar, ñu ngi wane ay preuve. Su ma nee ki nga xamante ni moom mooy Thiandoum 2, kenn dootu ko présenté ci làmb, ak ki nga xamante ni moom mooy Caatu Kayre, nga xamante ni ñoom ñaar combat la boo xamante ni nii xaw ma Mor nu mu def sax ba taxawal bis boobu. Thiandoum 2 bi mu fi mujj arène nationale def na fa lu am solo, ak tamit ki nga xamante ni moom mooy Caatu Kayre. Waaye balaa may def dara, damay jox ki nga xamante ni moom mooy Thiandoum 2 mu nuyoo, nuyu mbokku téléspectateurs yi seetaan la Bantamba TV.
Maa ngi lay ziar. Jox sa wàccuwaay, ji la ñaanal jàmm baax. Di wax baat auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim.
Teel micro
laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim, tawakkal allahi la hawla wala. Waaw, santaat Yàlla bu baax. Di nuyu la, di la nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Bantamba TV yëpp. Di nuyu sama adversaire, di nuyu promoteur bu baax. Rawatina waa géej waay gi ma jógee, maa leen nuyu ci leen ziar ci sa wàccuwaay. Di bëggee képp kuy bëggee Thiandoum rek, maa leen nuyu ci la ziar. Maa la bisimilah.
Pourquoi choix bi nekk Caatu Kayre?
Non, du question choix sax. Parce que Yàlla seet na man moom bu làmb dëgg waxee dëgg ñu bëri man ak moom.
Yéen ñaar.
Waaw.
Lu waral loolu?
Parce que mais xoolal xoolal fi ñu toll, bokkuñ tollu ne combat, bokkuñ palmarès, bokkuñ ñu daan ci qualité. Bokkuñ ci qualité adversaire bu dee adversaire bu qualité adversaire bokkuluñ, boolewuñu. Bu dee ci ay nombre combat boolewuñu. Waaw, mais làmb dafa toll foo xam ne nii, peut-être ni nga war a bëri dañ lay moytu. Di la du mooyu. Te ñun xale lañ, toll nañ foo xam ne dañoo war a bëri, mënuñ toog xaar. Peut-être loolu moo ñu boole. Waaw, mu nekk adversaire moom mu respecté trop, jox ko cër.
Ok, Caatu Yoff, maa ngi lay nuyu. Yow Caatu Kayre.
Caatu Kayre. Bamba, gannaaw bi ñu sant Yàlla jul si sant suñu ñaari waajur. Ñaanal sama papa fi mu tëdd, Yàlla gën fi mu jógee.
Amiin waay.
Ñaanal sama yaay, Yàlla bàyyi fu baax ba mu fekkee njëriñ bi. Ñaanal sama sëriñ maam Thierno Ibrahima Daamal Daaru.
Ndeysaan.
Suñu borom bàyyi ko fu baax a baax a baax, yokk leeram.
Dégg nga ko, nee na choix bi gis nga ko, du nombre de combat, du ñi nga daan, du aussi tamit.
Dama ne.
Choix bi.
Dama ne.
Waaw.
Man ak moom.
Waaw.
Qualité adversaire bi daan.
Waaw.
Boolewuñu.
Waaw. Palmarès.
Palmarès.
Boolewu leen. Voilà.
Ñàkk adversaire moom boole ak moom.
Ñàkk adversaire moom moo la booleeg moom, dégg nga loolu.
Waaw Bamba, da am na loo xamante ne bi mun nañ ci bañ a waxaat sax. Parce que mun naa wax ne làmb du maas léegi.
Dabante la.
Dabante la.
Ok.
Parce que boo seetee ñi ma daan sax ñoo ko ëpp ay combat moom.
Yow ñi nga daan.
Cheikh Niang bi ma mujjee daan moo ko ëpp combat. Jawdin moo ko ëpp combat.
Ok.
Mais moom dafa am tardement ci làmb ba ñun am ba ñun ñu wane suñu preuve ba bay bëre ak moom.
Ba dab ko. Ok.
Kon nañu sant Yàlla bu baax a baax nag.
Ok, mais xam nga ni bokk na ci xale yi dàq bëri, xale yi nga xamante ni duñu foowee làmb.
Non, man dama koy nangul ndaanaanam lépp, mën na bëre, mën na xeex, mais bu jour ba li fay xew yëpp maa koy def incha allah rabbi.
Lu waral loolu?
Ci kàttanu Yàlla.
La moo waral loolu?
Parce que xale laa, waa Delfa dañ maa yónni yàqamti ma. Dafa am ay victoire yu mu bëgg a tegale ci làmb.
Caatu Kayre kii ndaanaan la de.
Moom nee na ñaari combat la am, 14 combat la am.
Waaw.
Man 7 combat la def, 7 victoire, bi mooy sama huitième combat.
Waaw.
Ci kàttanu Yàlla bi mooy sama huitième victoire incha allah rabbi.
Lu la may loolu, gëm-gëm bi wala da nga ko da nga xam ne da nga ko ëpp doole wala lan?
Du gëm-gëm sax, dafa am ay coono maa ngi koy daj. Te leeral ni moom daju ko.
Moom daju ko.
Wallaahi.
Thiandoum.
Waaw, mais xam nga tey ku ne sa xalaat ngay wax rek.
Mais nag bu Thiandoum, waxuñu nga ñëw fii di nappe di doser, waxuñu lool de. Kii mu ngi ci biir signé face to face bi di wax ak yow. Bul nappe de di kii nii.
Man mënuma may chance pour ci boole wax ju bëri, waaye xam naa ne li.
Yow dégg nga lim la wax, sept combats sept victoire yoo xamante ni yow yaay huitième bi nga toog fi naan ay du ma wax.
Waaw, mais parce que xalaatam la ak bëgg-bëggam rek ak li am du mën na bañ a watee c'est lu am incha allah.
Man xam nga ne sama moroomu góor du taxaw di ma wax lenn li ma toog di ko xool.
Dinaa la waxal benn fi nga dëkk.
Waaw.
Nee na coono gi mu daj ci làmb.
Waaw, nee na moo la gën a daj coono li muy daj, xam nga ne yow dajoo ko.
Entraînement. Barke sëñ Babacar Si ma yaakaar maa ko lu may entraîné. Billaahi la si laa ilaaha illaa huwa. Waaye nag yal na Yàlla fay coono.
Hein?
Amin, amin, amin.
Yal na Yàlla fay coono.
Hein?
Amin, allahumma amin.
Mais bisu la neuf.
Waxoon naa keroog bi ñu jàkkaarloo man ak moom.
Muy.
Maay attaqué.
Waaw.
Maay dóor, maay bëree, maay daan incha allah.
Hein?
Incha allah.
Lu la may loolu?
Waa sama jom ak sama ful ak sama fayda ak sama gëm-gëm rek. Kese moom ko may.
Di bëre koo xamante ni gis nga ko, wax na la ko léegi, sept combats sept victoire, xam nga ni kooku ay caaxaan daanu ko.
Waaw, mais xam nga sept combats sept victoire maa ko jiitu.
Waaw.
Moom bu dee ndam maa ko jiitu.
Yaa ko njëkk a yaa ko njëkk a ñam
Waaw, maa ko njëkk a xam ndam.
Bu dee defet yaa ma si
ndam.
Waaw, bu dee defet maa ko njëkk ak moom, kon jàppal na maa ko doon mbër ci làmb.
jiitu.
Ndax man ñam naa lu neex, ñam naa lu naqari.
Ok.
Waaw.
Cey.
Bamba.
Waaw.
Maam moom li ma koy wax rek di ko fàttali toujours, suñu ko dafa may champion yu fa génne ñu bari.
Waaw.
Kaw si xam nga ko bu baax a baax.
Kaw Cissé.
Sama mag la.
Ndeysaan.
Tolof tolof moo ko dal. Mu am nu mu demee.
Waaw, bilaay dëgg la.
Man teg jeexal laa, man kese maa des ci kër gi.
Teg jeexal.
Pour l'instant nii man dong maa des. Su ma bàyyee làmb, keneen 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 du fa bëriwaat, man kese.
Mais man li ma ko wax laa lay wax de, moom ay wax nii daanu ko de. Fekk naa ko ñoom seen entraînement ca géej ga. Jël naa leen sama écurie. Mais gis naa leen la ñuy daj. Est-ce que pare nga pour affronter ko moom mii?
Non, su ma demee moom bay xel ñaar ci am ñàkk ba bañ a mën a daan kii, damay bàyyi làmb sax.
Ndax lan?
Parce que kii damay daan ñu ko ëpp fuuf sax, ñu ko gën a dof fuuf laay daan ci àll bi. Wallaahi.
Mais dégg nga ko moom it, nee na yow leer na ko ni moom li muy daj yow dajoo ko.
Waaw, tey xam nga tey fii ku ràcc sa boor day dëll.
Waaw.
Man wax naa léegi-léegi li may daj daju ko.
Waaw.
Moom it mu waxaat loolu.
Mais loo daj, loo jàpp ni moom nga daj te moom daju ko?
Waa ay coono rek.
Ay.
Yow xam nga RDV ku fa nekk da ngay liggéey Excaf.
Waaw.
Xam nga ni jàll du maye dara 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 dara. Di ko nuyu de passage, di nuyu papa sama doom day Abbas, xam nga.
Ok.
Di leen wax ñu ngi may teg ay coono yu métti métti nag.
Mais tey dama gis ngeen ñëw mel ni ku sérieux, mel ni da ngeen di bàyyante xel wala nu mu demee wala ay teg xel la.
Non, man moom damaa xaw a sonn, entraînement laa jógee. Ñu woo ma parce que démb la ñu waroon def jàkkaarloo bi amul.
Entraînement. Waaw.
Entraînement laa jógee léegi léegi nii ñu woo ma mu ñëw.
Ok.
Xam rek.
Thiandoum.
Man contact laa jógee.
Ah.
Barki sëñ Babacar Si contact laa jógee. Wallaahi azim du caaxaan.
Contact nga jóge.
Billaahi wallaahi taala. Yàlla seet na ko.
Mais xam nga daan ko moom fu mu la mën a yóbbu.
Dara yóbbu ma fenn fu
Non, man ah ka ah defal ndànk nag.
Non, yóbbu ma fenn.
Am na fu mu la mën a yóbbu.
Non, dëgg la vérité, non, dañu waxtaan sérieusement, daan naa ni ko ëpp tur ci làmb junni yoon. Yóbbu ma fenn, d'accord, xam na ne limi victoire yokki victoire la lay def.
Thiandoum. Thiandoum. Thiandoum, man laa mbër laa man.
Waaw, bu doon mbër du ma la jël.
Billaay wallaay wa taalaay.
Bu doon mbër du ma la jël.
Te bu jour bu ñu bëree pare, soo ma rombee ni nga may def.
Yàlla baax
Kapoo nga may def, billaahi.
na. Yàlla baax na.
Baax na, incha allah.
Mais Thiandoum, yow nu mu demee noonu? Ah, muy waxee yow nga ko ay Yàlla baax na.
Kii daa war a wax moo ñu indi fii wax.
Ah non, man kay Thiandoum, wax dëgg Yàlla xàmmeetu ma ko.
Fee pour xeex la, pour dóorante fii wax ma pour fii pour wax la. Da ngay wax. Ñu jaay làmb ji. Te promoteur daf ñoo fay xaalisam.
Waaw. Cey.
Xam nga làmb jug wax ju bëri jëf la.
Waaw. Mais face to face moom wax la moom.
Waa d'accord.
Waaw.
Parce que yaakaar naa ne face to face des na. Kon jërul yàkkamti. Lépp lu mu wax lu ne, bu jour ba na ko def rek.
Mais pare nga moom, pare nga moom pour taxaw moom jàkkaarloog moom jeexaat ak moom.
Incha allah. Man dafa mel ne nag maa fàtte quoi, daaw sant samay combat wala saano samay làmb. Wala maa fàtte.
Waaw. Sa combat bi passé maa ko reporté.
Kon jeex na, moo dégg li ma la wax.
Waaw.
Bu combat bi bu arbitre soufflé di nga naan la maay attaqué, maay duma, maay bëree, maay daan incha allah.
Waaw.
Li ma wax koy dafa jeexale wax naa.
Parce que keroog moom dafa ma wax benn wax boo xam ne bàyyi si xel sax, dafa ne man damay yooru.
Mooy la tàppal nga kay, da nga yor da nga
Yooro.
Moo ko wax.
yor.
Yooro.
Moo ko wax, waaw.
Te yow loolu yaa ngi ci ba léegi.
Bis bu yoroo dootu yoroote de, dana fa lay bàyyi yor ba faaw.
Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla may fekke ak tal ba le neuf.
Waaw, Caatu Kayre, Caatu Kayre. Saa nee na la da ngay yooru de.
Yow du yaa ngi seetaan samay combat.
Say combat. Waaw.
Kon jeex na.
Ban Ban combat la moo teg samp jaaga na xeex amut.
Jarul wax. Daa jar a wax sax yow làmb, xam nga tey la mooy problème. Soo mënee bëre xeex coono la buntu la, mais kii nii su xeex ak man ma dóor ko mu daanu.
Looy wax ni?
Barki Rasulaay, ci kàttanu Yàlla kii. Kii su xeex ak man ma dóor ko mu
Coow a ngi bëgg am de. Bu xeexee nga dóor ko mu daanu.
Yàlla baax na.
Càddu.
Ay ree la ma def.
Ndax la?
Daa yaakaar daa xam kuy càndu ma.
Daana.
Xanaa dëgg la moo wax. Kii maa la li ma la wax nii, li mu wax gëmu ko, xam nga la bëgg. Xam nga la bëgg te xel. Te man jërut te xel rek.
Ah, daa bëgg a teg xel.
Su boo bëggee xeex xeex, boo bëggul xeex xeex, boo bëggee bëri ba bëggul bëri ba, loolu force la.
Acca.
Càndum.
Loolu force la.
Càndum da ko dóor lu ko tasoon fayu.
Waaw.
Kon jeex na.
Da ngeen a ragalante wala?
Ba la noof.
Ah.
Ki su ma ko ragalee damay bàyyi làmb wala déggoo wax moo ñëw ni fii tey da ngay wax par force, mu lay naqari mu lay neex.
Càndum loo ci defee kon nii?
Non, du question def code sax.
Lan la dañ ne la boo demee bul wax ak moom.
Non, lu woo ma tontu ko.
Bamba, man xalaa te lu ma moom dama koy jëy par force. Ci kàttanu Yàlla.
Da nga koy jëli.
Billaay wallaahi wa taalaay, lu ma moom dama koy récupérer ci yow.
Moom daa mel am na lu muy sóoraale yow yow am na luy sóoraale ci moom de.
Mooy ndam moo ma indi suba,
Ah.
Si côté bépp nag foo xalaat.
Cey.
Yéen yow fi nga teg si làmb dama ko xam bu baax a baax. Làmb fu nga teg eggatul foofu. Làmb coono moo fi nekk, liggéey bu métti, mën a bëre, am fit bokk si. Lu leer nag laa lay wax.
Mais nee na say combat mosoo cee xeex.
Man su ma ñëwee stade damay ànd ak ay kilifa, lu ñu ma wax rek lu laay def.
Te yaa koy bëreel sa bopp.
Incha Allah rabbi.
Ñan ngay woo ci combat bi?
Di woo waa Dalifort yëpp, di woo sama mbokk Fulakunda yëpp nag. Xam nga, di woo waa Guinée Bissau, waa Saara Cikoro, Saara Bant, xam nga. Waa Vélingara. Di woo waa Badiana, waa Casamance yëpp, aw ma seen di leen woo, di woo sama waa dëkk.
Casamance nga wax de.
Man doom pël laa.
Non, daa mel ni yow yaa ngi génn ci combat bi ah.
Sama papa Fulakunda la man.
Lamb loolu ci am bi.
Comprendre nga lu mu la wax? Sama papa pël la. Sama yaay bambara.
Dégg ma loolu nga am ci combat bi.
Non, du ay loolu, man làmb entraînement laa sam ñëw taxaw. Li may tàngooy, li may yëpp gaa yi koy indi ma laal.
Mais xam nga ni combat bi di nga xeex.
Mais li ma gëm sama àdduna man mooy entraînement, daj ay coono.
Waaw. Ok.
Te lu mu war a daj sama coono, suñu borom dama koy fay sama jour làmb.
Cey.
Mooy ndam. Xam nga, di woo sama waa dëkk nag, waa Île de Saloum, waa Bassar, Bassoul, Fadia, Niodior, Munde, xam nga. Ba fayaa ko, di woo ñëpp. Amoo seen fay, di woo sama mbokku Baay Daara bu baax a baax nag.
Bay daaru yi.
Waaw, di woo sama mbokku Sigoron yëpp. Xam nga, di wax nañu ma jàppale ci làmb ji bu baax a baax, ma daan càddum jël bu rëy. Xam nga, di woo sama mécanicien yi, waa garage booy Jakarta yi, Bas Jakarta maa ngi koy woo bu baax a baax, Bas ñoo jàpp ci làmb ji, xam nga. Di woo sama grand frère Sita, borom nay dëgër. Day jënd, daf may jëndal ay bolok chaque jour samay combat, waaw, daf may jëndal ay bolok yu bari.
Siteu.
Di woo sama kawmaan yi, Diaspora bi yëpp, xam nga.
Wax nga dëgg, Siteu.
Di woo sama mag Koso, di woo Jéego mag Teef, xam nga, ñoom Pablo Malick Loum, di woo Calki Mor Thiaré, maa ngi koy woo bu baax a baax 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 baax, di woo Ahmed Diop, di woo gaa yëpp ñoo jàpp ci laan ma daan kii jël bu rëy.
Wooteel, wooteel jour ba doo woote de, loo mën a woote woote ko léegi.
Waa léegi yow wooteel.
Waaw, man moom sama woote waa Géejawaay laa ci njëkk. Feccam liir bu neexee.
Ñoom coach El Hadj ah.
Waaw, waaye ko liñ Ndiaga Sarr ñëpp, muy coach El Hadj, coach Mbis, coach Nokas.
Ci loolu.
Ak yëpp lutteur bu nekk ci école bi rek. Combat bi seen combat la sax, gis nañ coono yi ñuy teg bu baax a baax. Di nuyu waa Géejawaay bu baax a baax. Di nuyu waa Ndongo Daara Sok. Waa Café ga ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax a baax. Ak waa Baabe, waa Buntu Kër Pamba Dieng ñu ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu waa Lycée Limamoulaye, waa marché bu bees, waa Bagdad, waa Gunaas, waa Ceerba, waa Jamono, waa Jaxaay, waa ay, waa Toyboy, waa Yomal Xiyam, waa Kalso dal jàmm.
Waa ñan?
Waa Yomal Xiyam.
Ci Yàlla, Yàlla na yeex.
Ay Baba, fàtt naa di woo sam benn grand boo xamante ne bii dafa nekk diaspora bi.
May ko mu pare.
Di woo Alain bu baax a baax, sam papa maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si làmb bu
Waaw, may ko mu pare. May ko mu pare, Caatu Kayre.
Soyez sérieux waay, s'il te plaît.
Eh.
Di waaw di non, xam nga.
Yaa ngi dosé de.
Non, du question dosé parce que xamul tax.
Waaw.
Dama ko jox cër.
Kii mënuñu nguur si dara. Kii mënuñu nguur si dërëm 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 sax.
Ah, neen dalaa jox cër.
Amul Cër beeg lépp day deñ.
Neen dalaa jox cër.
Dañuy bëre ma yow, dañuy xeex, dañuy bëre ci kàttanu Yàlla.
Bisu la
Di nuyu waa Kaolack bu baax a baax, maa ngi leen nuyu, rawat na waa Ndargu Ndaw.
En tout cas tey de da lay dosé.
Di nuyu Jibi Ka ki ñu tuddee drapeau bi, sama goro la. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, naan combat bi sa combat la. Di ko waa Sapander ñu koy di bu baax Pape Demba bi tey naka la woon fa nga daa jaar nga jaar fa. Ñu ngi koy nuyu di ko ziar ak Demba ak madame bi tey bu baax a baax a baax a baax.
Damaa xam ne Càndum ni mu bëggee ay wax tey, càndum mel ni du moom. Man looloo ma jaaxal tey.
Pape Demba bi tey maa ngi koy di ko ziar ak madame bi tey bu baax a baax.
Waaw.
Maa ngi ziar kenn kenn, sama papa, sama xarit, kenn ci man. Muy Kéba Kanté. Combat bi combat am la, lépp moom la. Combat bi nga Serigne Cissé bu sëñ Babacar Sy. Mention spéciale.
Sëñ Cissé.
Waaw, parce que day taalib sëñ Babacar Sy, may taalib sëñ Babacar Sy.
Ndeysaan.
Mu def lu rëy.
Waaw, sëñ Cissé waay.
Nit boole maa moom, mu dégg loolu, mu taal otoom ba Géejawaay ñëw seet si ma.
Ndeysaan.
Ngir jëmi sëñ Babacar Sy.
Waaw.
Kon loolu foor na trop.
Sëñ Babacar boo ko bëggee noonu la.
Baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñu ngi koy tàllal loxo di ko sàkku ñaan. Képp kuy doomu Saalum Saalum, rawat na Jolof Jolof yi nag, mention spéciale. Waa Touba, waa Mboro, waa Nagan Sàmm.
Mboro ban la? Mboro ban la?
Mboro, Mboro.
Bi ne Tiwaawan wala?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ah, foofu sama dëkk la.
Waaw, waa Mboro maa ngi nuyu bu baax a baax. Leen tàllal loxo nag, na leen yokk ñaani. Waa Fimela, waa Diofior, Nangan Sàmm, maa ngi nuyu bu baax a baax.
Ñëpp rek.
Non, non, du ñëpp, am nañu des.
Yow xanaa waxoo léegi jour ba moom du sant, yow yaay sant.
Waaw, mais parce que amul tax. Mor daa am nu mu wax.
Muy lan?
Sa dañoo ginnaaw Yàlla dañoo yaakaar trop. Yaakaar gi mooy làmb ji war nañ ko neexal, war na fees.
Xaw ma kan, mais man damay duy ci kàttanu Yàlla.
Da ngay duy.
Ibou Bambara, Ibou Bambara borom kaw ñu ngi koy woo di ko
Loolu moom leer na sax yow bu baax a baax, man damay indi mbooloo bu bari.
Macha Allah.
Moussa Diama ñu ngi koy woo bu baax, di ko tàllal loxo bu jàppale ñu. Képp kuy bëggee Thiandoum rek, ñu ngi lay woo di la ziar bu baax a baax. Grand Allé France.
Di woo sama mafia bi nag, caasal bi xam nga.
Waaw.
Mafia caasal maa ngi bu baax a Waaw.
Yaa ngi leen di woo.
Sama jour yëpp maa ngi leen woo ñëw jàpp.
Ok, mi ngi noonu.
Dund bi yëpp maa ngi leen woo ñëw jàpp bu baax a baax.
Sama mafia bi nekk Dalifort.
Noonu la demee nag.
Ñëw naa ba waxtaan ak ñoom.
Xam nga.
Ñu ne waaw, ñu wax bu baax a baax.
Ok.
Di sant Mbaye Tine 2 bu baax a baax, borom Géejawaay.
Ok.
Maa koy bëggee bu baax a baax. Mu ngi
Ah, déggal loolu. Jërëjëf, jërëjëf Thiandoum de, waaye jërëjëf Caatu Kayre. Nii rek lay demee saa su ne. Bisu la neuf la, bisu la neuf ku ci tàkk defe naa ni dootu. Waaw, mi ngi noonu. Kon bis boobu na nga ko waaj, waaj ko ak say mbokk. Sa goro la.
Moom ak sama moom ak bokk ndey ak baay, moo ko may jabar.
Ah.
Waaw.
Ah, kon Jibi am nga bis.
Doomu Saalum Saalum mooy doomu Saalum.
Kon jeex na. Jibi Ja, am nga bis, ñu ngi lay woo bis ba di la ci xaar tamit incha Allah, ndax ku la tuddee drapeau xamal ni boo amee doom mën na la ko tuddee. Bis la boo xamante ni kenn ku ci nekk boo sañoon ñu tuddee la drapeau, waaye bi mu ñëwee dani Jibi Ja laa koy tuddee. Kon Jibi Ja, xamal ni am nga bis bu rëy la ko. Kon ñu ngi noonu, bisu la neuf incha Allah ci arène nationale. Ñu ngi ñaan Yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam, ngeen am ko sur la Bantamba TV in Télé in Vision. Jërë ngeen jëf.